Nga xam ne sa woote daa bokk ci woote sëñ bi. Ñii wuy si sëñ bi rek ñoo lay wuy si. Ndax benn woote rek moo fem muy wooteeb sëñ bi. Te sëñ Babacar noonu mu la ko wax. Sëñ Moussa wax na ko.
Moo baal ma, xam naa Serigne Assane Fall dinañu illustrer ay éléments yi di ñu wan fi mu ne nii liggéey bi fu mu toll.
Modèle boo xam ne
di dugalaale incha allah.
Waa réew mépp war nañ koo xam. Ni mu ku ko jàng ko. Ndax moom am na wet gu muy feeñal gog. Loolu muy nekk Mbàkke ko jot ba ñu dem fenn. Xam nga sëñ Modou Aminta bu xel ko masaat jot dañuy tëj seeni kër. Dégg nga li ma wax, def fa ay karkar.
Waaw, ba ku fa romb xam ne kii newu fi.
Ku xone fa romb xam ne kii lu xew, ku faatoog, ku nuy ngénteeg. Moom tuxu nañ daal.
Waaw.
Fa ndigalal sëñ Tuubaa ne rek luñ xew la ñoom foofu lañ koy xewle. Xam nga li ma la wax. Kon
sëñ Mamour de nee na xel comme tabaskee na fa ba tey.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Kon loolu école la. Ab taalibe moom inventé wul dara. Lépp dañ ko ko wan mu di ko roy. Fee mu bokk itam nga xam ne mooy ndéem googu nga wax. Ñoo fa bokk mel ni maam man ak moom. Moo tax muy sama mbokk. Foofa jom ak dëddu, ndax nit bu amee jom rek amuk dëddu. Dëddu bu ko am jom rek ko mën a def, ndax ku am jom moom bu amut du jàmbat, ndax jom jee tax. Bu amee itam du bew, ndax jomb ak jom boo leen boolee mooy ngor. Boo amee ngor da ngay amuk jomb am jom. Moo tax bu ñu nee diw gor gor la, bul ko xool ci ay diwee baayam ak yu mel noonu, déedéet. Xoolal composante yi ma la wax ndax mi ngi ci moomam déet rek. Ndax lu yooyu du ay càll la, ay jikko la. Nit bu amee jomb nga xam ne yëg nga ne kii jomb naa def nangam, te nit lu mu am ci jomb calibre bu toll noonu lay am ci jom. Na nga ko xam, jomb ak jom mi ngi mel ni nga yor benn pièce 100 francs, wet boo ci wëlbati xam nga di nga xàmmee ne 100 la te nuroowuñu. Xam nga li ma la wax, noonu la jomb ak jom mel. Fi mu ne nit calibre bi mu am ci jomb, boo wëlbatee beneen face bi calibre bu toll noonu la am ci jom. Bu amut jomb it du am jom mukk. Ñaar yooyu ñooy àndal, ñaar yooyu nag boo leen boolee mooy calibre ngor. Il faut nga doon gor dëgg pour doonub taalibe. Ndax ab taalibe li ko booleeg sëñ Tuubaa ab contrat la bopp, moom moo ko wax, sëñ bi waxu ko. Moo demal boppam ba ci sëñ bi sukk ci kanamam ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi. Yooyu ay engagement la. Sëñ bi waxu ko, yow yaa ko wax. Sëñ bi it waxu dara. Kon yow benn contrat la boobu yaa ko bind, yaa ko signé. Yaay tax mu valable, yaay tax du valable. Ni nga ko jàppee rek noonu lay mel. Su ko defee la muy laaj, ngor moo koy wéyale, mooy ngor mooy sàmm am jombuk sama wax ji du fanaan àll, ak jomi sama wax ji dinaa ko dëggal. Ñaar yooyu énergie boobu mooy tax nit doon taalibe. Loolu it la sëñ Tuubaa di jàpp ci nit. Bu nekkul ci nit, sëñ bi amul ci moom soxla. Newut nag du ko ràmm. Na sëñ bi ràmm ñi amut pexe rek ko fi indi. Waaye du leen dénk mbiram. Koo gis sëñ bi dénk ko mbiram, dégg nga li ma wax, am na lu mu jàpp ci moom. Waaye kam dénkul mbiram it bu ko génne ci yëfi sëñ bi. Kooku la sëñ bi njëkk a ramu. Ñi ñàkk, ñi gën a ñàkk pexe la sëñ bi gën a soxla. Loolu ko fi indi di. Loolu moom sëñ Tuubaa moom jërul nga ko ciy neexal. Ndax boo ko ci neexalul it dina la ko defal. Bu ñëpp taxawoon ne dañuy dem sawara, sëñ bi takk leen at yóbbu leen àjjana. Looloo ko tax a jóg te moo ëpp nit ñi fu la. Soo ko defee li am solo te moo tax jotaay bi ñu koy def mooy nit ñi sensé giseen, xam ne liggéey bu rëy mi ngi xew, suwaat dañ koo yëg jëlale ko mbaa yëgunu ko. Te benn baaxu ci. Ndax àddina bi ci information lay dox. Ki nga xam ne day feneti information du nit. Ki nga xam ne it da dul am information moom moo gën a nekk ñàkk a nekk nit moom. Su ko defee liggéey bu rëyee ne nga xam ne liggéeyum ñépp la. Li tax ñuy toog fii di ko wax mooy sëñ Babacar Mbow woote wu ko xaaru ca kenn. Waaye nit ñee wër te xaar ku ca woote baa ku leen ca xaar.
Nga gis Bamba bi ñu ngi wane ay image yi léegi ñu ngi koy tàmbali.
Ñépp a war a jóg dem fekk ko ca. Moom nose na ko.
Ndeysaan, gaa yaa ngi ci de.
Ci xel mi ko Yàlla may. Xel moomu xam nga waxoon naa la sànq Cheikh Ibra Fall ba ko Sëñ Massamba Ndiaye waxi di bës ba mu koy wax ñetti date yooyu, da ko caa tegal ne ko Massamba Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko maa gën a gaaw ak melax.
Te du ma wuute.
Cheikh mu ne ko Massamba Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko balu cartouche bu tàkk maa ko gën a gaaw. Massamba Ndiaye mu ne ko Fall, mu ne ko xel muy yar yar yi maa ko gën a gaaw. Dal ne ko Massamba Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko àddina ak àllaaxira mën naa koo wër ci ay ngolli ngol.
Ngolli ngol.
Waaw. Loolu moo lay xamal ne coefficient intellectuel yu Cheikh Ibrahima Fall dafa dépassé la normale. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne zakaaw aqli kaada misla wax yin, ne na sama coefficient intellectuel moog wax yu ñoo tolloo. Wax yu nag mooy buñ waajalee Jibril mi nga xam ne moom mooy yóbbu yónnent, du Jibrilum kese du mën a doon wax yu. Dañ koy waajal, jox koy comprimé, immuniser ko ba mu dëgër ba tal, ñu soog koo yebal ci boobu pays du seey, ndax buñ ko fa yebalee te waajaluñ ko day seey. Waaye il faut que ñu waajal ko ba du seey, mu soog a mën a yegg foofu di jël yónnent yi di ko soog a mën a yóbbu. Jibril moomee buñ ko waajalee ba mel noonu moo tudd wax yu roofu lay. Sëñ Tuubaa nee na sama xelum kese mook daraja jooj ñoo yem. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla xamal na ne dinaa ñëw, waajalan na ma bu yàgg, waajalan na ma ab xol, ramma xal bi bil iqtidaay, waajaloon na ma am xel, ma ngi ko dugaloon ci géejug wax yu gàkk fal ko fa lu bii mun na waroon bi nooril wax yi. Ba bi may wàcc Yàlla war maa amal may ñëw àddina, ci la ma pooseel xel moomee nga xam ne mos a jóg ci wax yu. Wala ma loolu te lim def le prouvé que waxuñu fi lu rëy. Li ñuy wax li mu rëy rëy, li Sëñ Tubaa dafa ko gën a rëy, ndax Sëñ Tubaa jëfam moo sut waxam. Sëñ Tubaa jëfam li muy wax li muy bari bari, ñu ne ay 7 tonnes 500, loolu du dara. Lim wax lim def te waxu ko nag, te looloo jommal nit ñi. Seexal fu ko Sëñ Tubaa bind, nee ma rek benn xasida Sëñ Tubaa phénomène u seexal bind na ko fa expliqué.
Dëgg la.
Bindu ko di. Bindul genn xasida guy expliqué phénomène u seexal. Te dem seet ku sant Njaay rek jóge Njaayeen, nëbbutu ay bokkam, ndax sëñ bi ba mu fii ne moom ku fay wuy ji da ngay nëbbutu, ndax dañ koo diabolisé woon. Ndax fajar ngay jóg di làqutu. Say bokk boo demee Mbàkke Kajoor gii ñuy wax, dinañ la laajte ay weer duñ xam foo ne. Ku sobay ñëw ci penc ma ne gis naa diw. Bu ko waxee it scandale la, mooy kooko sànku na, ñuy ree baay ba di ree ndeyam. Kuy dàq sa ginaar ndeyam ngay léebu. Kees waaye ginaar gii ko soof mel ni jaboot ju dem ca laay laay ja.
Kuy dëbb
kuy dëbbi di kàndang noonu ngay def di yi manqué soxna si. Yooyu ngay tudd ngir wan ko ne doo ko am, sa doom amut soxna, kon amoo goro. Ku nekk di wosab goro ngir wan ko rek ne ko yow amoo goro. Boobu situation lay bàyyi ci dëkk ba mu jógee. Képp ku gane ji Sëñ Tuba, situation boobu nga bàyyi say waajur.
Diw Bamba ji na.
Lu koy waxee Bamba jeeg laay laay jeeg yu kenn xamul, péjorativement. Bu demee ci Sëñ Tuba yaakaari jàng ki nga xam ne du tricher, fan yu néew mu wan la Yàlla, fan yu néew Yàlla feeñ ci yow. Bu la nee mën ngaa dellu ci say bokk, du la jëndalub daloo, du la ne sangul soog a dem, du ne la watul, dangay xorom, tilim, saalañ, doo ami yére, doo ami dàll. Koo dajal ci yoon daa war a daw ndax ab dof ngay nuroo, te sëñ bi yiwe na la nooy def ba doo ñibbi. Koo dajal ci yoon wi du daw. Bu la xoolee ngërëmal Yàlla li Sëñ Tuubaa bàyyi ci yow moo koy hypnotiser, nga saf ko mu fàtte boppam. Boo ko nuyoo bu la nee baa jàmm nga am, nga yëg àjjana, fàtte fa nga jëman. Ku gis àjjana foo jëmati?
Fenn.
Mës ngaa gis ku dugg àjjana génn?
Mukk.
Doo ko gis. Yëg nga àjjana dootoo bëgg a dem, moo tax nga topp ko. Da ngay bàyyi fa nga jëman. Ku ngeen dajee loolu dal ko, nga xam ne yi fi dalu la yow dong. Di ngeen wàcc ci dëkk, am ku sempi këram ànd ak i doomam ak i soxnaam topp leen. Bu ngeen di yegg ca dëkk ba ngeen jóge woon muy njaayeen, bu dee yow ku njaay njaay nga sant, mbooloo mi wër la, ña doon saboote sa yaay ak a saboote sa baay, ñoo ñooy njëkk a fekke sa teraanga yow. Fañ la fàkkalan ne bu delsee fii lay torox, Pàkk boobee fa ngay njëkk a taxaw, mbooloo mi wër la. Bu sa ndey ñëwee sukk, taalibe yaa koy yëkkati, duutu xam, duutu ñu xam nu mu tudd, soxna si rek. Dootoo xecc boobu dëkk. Pencum njaayeen te xëjatoo ca. Dañ lay dogal penc ca ginnaaw.
Tudde ko Daaru Njaay.
Tudde ko Daaru Njaay.
Njaay.
Daaru, c'est une révolution culturelle. Sëñ Tuubaa ko fi indi. Daaru boo dégg rek, Sëñ Tuubaa defar borom. Te gis nga daaru yi niñ baree. Léegi nag yow nga toog ca kaw, sa nawle yàlla doon saboote, nga xam ne ñoom takk nañu aawo lu yàgg ba taaw lu yàgg, seen taaw yépp la ñuy boole may la ko, nga am 100 aaw. Boo toogee, Sëñ Tuubaa laa lay wan li muy def.
Wallaay, kéemaan la.
Fii loolu fii la xewee Sénégal.
Wër na, wër na.
Waxuma la ay lépp.
Gestu ko, gestu gis.
Foo laaj rek, foo wër daj ko sant Njaay ko mel. Nga toog ci kaw, sa baay toog ci suuf, sa nijaay toog ci suuf. Boo soxlaa yónni, sa nijaay ngay woo. Déy ko ko mu naaw. Di sant ci yónni gi nga ko yónni. Te bi sëñ bi ñëwagut, ku sa ngoro të, sa nagu nijaay ngay sàcc. Boobu nijaay moo kawe woon jarbaat. Mais léegi Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, ngay gis jarbaat bu yónni nijaay. Ñu naa ko njaay, te njaayam di sukkal góor ñi. Ku jëm ci moom nëbb li nga bonle, di wane li nga baaxle, di ko jox li nga gënle. Ñu naa ko sang bi njaay.
Daal yi bëri ci buntu néeg bi.
Te njaay yi ko wër yépp, ñoo moom ñoo bokk jenn njaay, mu bokk ko baayam bi ko reyaleenum xar, santale ko njaay.
Sëñ Njaay ji daal, sëñ Njaay ji.
Njaayam ji du sukkaloo góor ñi, te njaay yi baayam mënta dàq ginaar.
Loolu kéemaan.
Xam nga fi gën a garaaw mooy sëñ bi fi mu tàmbalee la mbir mi tàmbalee. Diggante baay ak doom aku sant. Ku fi mën a dugal lii te kenn gisut foo ko def ci nit ki. Kooku bu ñu la waxee ne kooku, dégg nga, mën naa programme nit. Lu ñu la wax ci ne ma lu mën ci nit, nan nga amee xelum di ko wet, da ngaa dof. Diggante njaayi baay ak njaayi doom, mu judd fii ba màgg fi, luy dal waa njaayeen yépp dal ko. Mu xëy benn bis rëcc la, nëbbutu la, dem gane ji jenn waay. Del siwaat. Sëñ Tuubaa dugg ci njaayam ji, nga xam ne bu ñuy bind njaayi baayam ak bosam, yenn araf yi la. Boo ko dee wax it, benn baat bi ngay wax. Waaye def na ci ji njaay luy sukkaloo góor, te jee njaay mënta dàq ginaar.
Géeme la.
Dama bëgg Cheikh Ibra Fall sax kenn natt ko. Ma am na ay jamono yooyu, xamoon naa ay kaa ngi ki fóore yooyu gagoon nañ ci mbiram. Waaye man seetlu naa ne jamono ji sax kuy joxe te exemple, d'accord nga Cheikh Ibra Fall moom ngay joxe exemple. Léegi Cheikh Ibra Fall ñëpp ko d'accord. Yaa ngi dégg li ma wax? Waaye roy ko, d'accord gi moom xel yëpp ko d'accord. Parce que li ko Yàlla may te wàññi ko wut, ndax alali jàmbur nag ku ciy jël nag di ci jëfandiku nag ba mu yàgg te borom téyewu la, kalaame wuñ la police, war nañoo xool sa diggante ki moom alal ji.
Waaw.
Voilà. Te Cheikh Ibra Fall li muy jëfandikoo ci alal Yàlla ji ci tëru Sëñ Tuba, boobaak léegi day bëgg a yàgg.
Waaw.
Te sañ-sañ bi yokku.
Kese yokku de.
Te lam feeñalan ñu naa oh fi moom lay yem, doom yi ñëw feeñal lu ko raw. Ñu ne déet, doomu sëtam yi ñëw feeñal lu ko raw. Te kanam la jëm. Te kenn téyegut loxo bi, te kalaame wuñ ko police. Cheikh Ibra Fall digganteem ak Yàlla moo ma ta xool, mooy Sëñ Tuba. Loolu nag, Sëñ Moussa wax na ko. Li tax réew mi mën a dox mooy dañ ciy génne ak naafiq. Cheikh Ibra Fall nee na alima ak amila ñoo bokki araf. Alima mooy xam. Ñiy mbel-mbeli di wax ñoo yàq réew mi. Ñoo ko yàq. Amila nag mooy jëf. Ñiy jëf ñoo defar réew mi. Cheikh Ibra Fall nee na jàng baax na, ku jàng loo gis xam ko. Waaye déglu fi mu joxoñ. Waaye yéen de doom, liggéeyal leen Sëñ Bamba, ku ko liggéeyal loo bëgg am ko.
Liggéeyal Sëñ Bamba rek ko wóor.
Loolu de wóor moom.
Daal di ne góor day doom bu liggéeyalee Sëñ Bamba ba Sëñ Bamba gërëm ko, ah doom góor ña nopp ko. Daal ne góor day doom bu ko góor ñi nobee, jigéen ñaa ngay bëgg a dee. Gis nga fi ñoo xam ne ci kalaame seeni soxna nga lañ dëkk. Te ay milliards lañ am di leen neexal, di leen bann bannee lu ne ñu di ko def. Te duñ am jàmm. Séeri mooy mi gën a yomba wax, duñ ko dégg. Ñoom sax ñoo koy wax far di neexalaat.
Loolu kéemaan la.
Ah waaw, léegi ki nga xam ne nag juróomi gelawaar lay boole ci benn néegub ñax. Ku ko ayee génn ko. Te jàmm rek ngay dégg ci kër ga, yet woo leen dóor ba téye leen foofu, woo yet moomu mooy yetu Cheikh Ibra Fall.
Tey.
Ci waa jële.
Kooku du ay lépp.
Ku bëgg jàmm da ngay jaar fi mu jaar, am lim am.
Kon de yoonu liggéeyal sëñ Bamba ngi nii, sëñ Jaaji.
Moo tax ma ne Babacar Mbow, sëñ Babacar, wax ji mooy na nit ñi xam fan la Mbàkke Kajoor ne te dem liggéeyi fa, jënd fa ak texe.
Loolu rek am solo.
Surtout fu jaayante.
Déggoo ma ne la keroog ba Cheikh Fall sukkee foofa, loolu laylatul xadri, keroog lañ tàggalee dëgg ak fen. Foofu ñu tàggalee dëgg ak fen, foofa lañ fa neen ma nga fa ba tey. Moom lañ yebal foofee doomi ndéem joojee ngir mu dekkal ko, ngir ñépp man faa jënde ji ak texe.
Aywa boog kon nañ
Loolu wax ji mooy na nit ñi xam ne yëf yi léegi nag siiw na. Li ñuy def it ak yëgle la. Yëgle gi du pour wut dara. Déedéet, yëgle gi pour yeggale mission sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall mooy lan? Rammu jaam ñi.
Mu ngi dox.
Sëñ Touba lépp lu mu yëngu, finalité loola mooy nit ñi dem àjjana. Moo tax projet am yëpp projet yàlla la. Benn projet boppam amu ko.
Dëgg la.
Ana taax yi sëñ Cheikh Mati lay ki nga xam ne ñëpp dañuy xëy fajar yori million di ko xaar, te moom du leen xaar. Bu xëyee romb leen laa lay wax, ñoom ñu toog ci seen oto, bu waree dem kër nganna, chauffeur bi jóg rek génn, gaa yi jéem a lijjanti fu sëñ bi jëm, sëñ bi génn na de, oto yi di ko dàq, yor seeni million laa lay wax. Yow déglu ma li ma lay wax.
Dëgg la.
Bu ñu demee sëñ Cheikh Mati lay du ne oto yi may topp dañuy joxe dara, déedéet, du leen laaj. La ko tax a yóbbu sa kër nganna la fay lijjanti. Waxtu woo mu war a gisee du laaj ñiy joxe ak ñiy laaj, day ubbi rek nit ñi ñëw.
La ilaha illallah, rang bi.
Ñan nga bangub sëñ Cheikh Mati lay muy bangub sëñ Touba. Amut ONU, amut UNESCO, amut CEDEAO, amut fenn.
Amul fenn.
Kilifa goo xam ne ñëppay xëy di la wër, yaakaar la, nga ne ca kaw, ñëpp nangul la ko, lun am jox la. Dégg nga li ma la wax? Te yow doo bindi leetar, doo def la tifli rek ngay def. Dégg nga li wax? Loolu sëñ Touba da ciy wane ni mu doone buurub àddina.
Looloo wér.